Mu'taadati nee na aji baaxoo gis mbërëg. Mooy taxoon nañ la bu ko xasee ji benn bu ñaareel ba dañ koy boole ci ñi ko baaxoo. Yoonu njëkk wu mu ko gis, loolu mooy aadaam. Yoonu ñaareel bi nee na aadaam bi taxawul fa mu war a taxaw. Su fekkee motul genn wàllu weer wi ñu waxoon ne mooy dayoo mbërëg, kon dana ci dolli saraasi ñetti fan ci fan ya mu aado woon, istizhaaran, mbir mu mu koy def ngir sàkkoo feeñal, ngir sàkkoo dolli, ala aksari aadatiha, ci la nga xam ne mu ëppi aadaam. Maanaam tey dafa mbërëgoon gis ko 3 fan, wala mu mbërëg gis ko 5 fan. Bi 5 fan yi jeexee taxul mu dog, mu wéy di mbërëg, dara ju doggantul, kon da ci dolli 3 fan. Bu dee 3 fan la woon muy 6 fan, bu dee 4 fan la woon bu ci dollee 3 fan muy 7 fan, bu dee 5 fan bu ci dolli 3 fan muy 8 fan. Lu ci fanam 3 fan la ci dolli. Su dogul nag mu xam ne deretu jorngel la, feebar la. Su fekkee aadaam nag dafa àggoon ci liñ doon bañ te mooy dafa àgg ci deret bu 15 fan yi, bu njëkkee mbërëg 15 fan la ko gis, mais kooku du dolli daal, ndax da yenoon àggoon na gaalu ñu wax terminus. Waaw, bu fekkee 14 fan la woon, benn fan lay dolli. Bu fekkee 13 fan la woon, 2 fan lay dolli. Ba muy dolli 3 fan daal, day fekk bu dolli 3 fan du ëpp 10 fan. Su dee yées nañ 15 fan, comme 14 fan, benn fan dong lay dolli, ndax bu ko weesoo day weesu 15 fan yi ñu doon bañ mbërëg weesu ko, mënu ko weesu. Moo tax mu ne ba ngay dolli ci 3 fan day fekk maalam tujaawizu, féeg du jéggi lu ëpp genn wàllu weer.
Waaw, genn wàllu weer boobu ñuy wax, dafa ñëw ci hadiis wala dafa ñëw ci alxuraan?
Hadis la ci alxuraan. Alxuraan du wax détail, hadis moo andi loolu. Alxuraan moom mbërëg rek la wax demee weram, en gros rek lay wax. Mooy tax fiq boo déggee baat bi luy firi mooy xam sew-sew yi, mooy loo xam ne nekkul ci texte Quran.
Kon lu mel ni Seydina Aïcha moo ko doon xamle.
Ah, ak ku dul moom, xam nga ñu bëri dañ fa ne soxna Aïcha rek, soxnaam yëpp daan jàngale nii, Umu Salama yëpp, kenn ku nekk am na loo xam ne bu nekkuloon ak yow àddina tukki, ndax jamono bu ne ki mu aaye ci moom ak yi wàcc foofu, kooku moo koy fekk, moo koy xam. Léeg-léeg nit ñëw laaj fekk fi mu aaye, ci néeg boobu la koy fekk. Soxna soosu mooy dégg lu yonent tontu waa ji sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax soxna Aïcha li ci gën a siiw rek, waaye ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne soxna Xafsatu doomu Seydina Omar, yonent mës na ko wàcc, Yàlla moo ne ko demal fayli ko, fa innaha sawwamatun qawwamatun, woorkat la, jullikatu guddi. Yàlla ko taggal boppam, xam nga tuuti. Moo tax ba ngay dolli 3 fan day fekk boo dolli 3 fan du weesu genn wàllu weer bi ñor amul 15 fan. Xam nga képp koo xam ne nag nee na aada woo nga ko moom 15 fan yi nga xam ne mooy sa aada, kooku moom du dolli dara, ndax kenn du ko weesu. Ko aada woo 15 fan ak ñeent, juróom ñi 14 fan, noonu la ko waxoon benn fan. Ko aada woo 13 fan, 2 fan. Ko aada woo 12 fan, kooku moom dana dolli 3 fan, ndax moo koy tax a dem 15 fan. Ginnaaw ba mu dolli 3 fan yooyu nag, wala nga xam ne boog moom aadam mooy 15 fan yi nga xam ne du sañ dolli dara. Léegi yow moom ndaw soosu taahirun, aji laab la moom. Boo déggee aji laab la moom, mooy même deret ju mbër jorngel bi suy dem du ko tere woor, du ko tere julli, du tere muy sëy ak jëkkëram, te fekk deret jaa ngi sotteeku ci moom, day xam ne deretu jorngel la, waaye du mbërëg. Mu ne nag gën jaa bëri mbërëg, wa gën jaa bëri mbërëg li xaamili ñeel aji ëmb. Xam nga ñu bëri dañu foogoon ne ku ëmb du gis mbërëg. Surtout jàngkat tubaab yi nga xam ne xóotuñ ci médecine, dañuy coof médecine nii rek. Ñu ne ko ëmb du mbërëg, ñoo leen de sariya kay moo gën a wér médecine benn. Ñaareel ba nekk yow médecine sax ñu ci xóot xam ne nekk ci ku ëmb dana gis mbërëg. Dafa am nag ñooñ bu ñu ëmb duñ gis mbërëg, waaye waxuñ leen ba ñëpp la. Moo tax mu ne wa gën jaa bëri mbërëg li xaamil ñeel aji ëmb. Moo xam aji ëmb jooju ci ëmb boobu la commencé gis mbërëg, wala dafa baaxoo gis mbërëg, mu mbërëg lu wuuteeg la mu la daan not ci moom. Li ci ëpp boo xasee mbërëg, sa mbërëg say gën a tuuti. Waaw, noonu ko jàngi woon ci Laxdari ba. Deret ji wéeg moom ba weesu genn wàllu weer, foofu moom foofu rek la mbërëg mën a weesoo genn wàllu weer. Waaye nag fa lay dalee nag.
Moo tax mu ne kooku baada salaasati ashhurin, ginnaaw ñetti weer, ëmb na ba am ñetti weer. Fi ëmb bi tàmbalee bañ ne ba nga xam ne nee na dugg na ci juróomeel ñetti weer wi ba juróomeelu weer wi, mbërëgam mi ngi mën na dare ay nisfu ci genn wàllu wa naxwu ak lu ko nuru, te mooy 20 fan. Boo gisee nit bu ëmbee du faral di mbërëg, mooy doom ji ci mbërëgam bi lay dundee. Waaye bu ratee rek mooy indi nag mu sànni lu bëri. Su dollee juróomi fan mooy naxwu, mooy da ci dolli juróomi fan. 15 fan boo ci dolli juróomi fan mu jox la 20. Nee na waaw, bu dee aji mbërëg nag joo xam ne tàbbi na fii si ci juróom benn weer, na nga ko jànge woon ci Laxdari ba. Kooku moom fa ak sara ak lu ëpp juróom benn weer wuti juróom-ñeenti weer, mbërëg ba mën na dalee ci usruna 20 yo man ci fan. Wa naxwa ak lu ko nuru, foofu moom doo dolli juróom, mën na dem ba nga dolli 10 fan, mën na dem ba mat weer.
Te loolu du yàq dara ci taxawaayu li xale bi.
Déedéet, du ci yàq dara, maanaam dafa am luy rëcc rek, waaye dana am lu des xale bi di ci dund. Moo tax nag mu ne boobaa 20 fan mën na ci àgg su xasee am juróom benn weer, lu ëmb bi gën a yàgg rek mbërëg mi gën a mën a yàgg. Wa naxwa ak lu ko nuru, muy mu dolli ci fan 10 fan muy fanweeri fan. Mu ne waxal jam Yàlla nag maa ëmb ba nga xam ne xam ne salaasati njëkk na ñetti weer, kii ëmb soog a ëmb te amagul ñetti weer. Xam nga àtti ku ëmb ba ginnaaw ñetti weer yi la wax ak ginnaaw juróom benn weer yi, tuddul li jiitu ñetti weer yi. Mu ne ndax nag ndaw si nga xam ne ëmb bi jiitu na ñetti weer yi, kama baada, kama dañ koy jàppee ni ki ëmb ba nga xam ne baada nekk na ginnaaw ñetti weer te mooy mën na àgg ci 20 fan. Aw kañ wala kii soog a gis, kii soog a ëmb te amagul ñetti weer, kal mu'tadati dañ koy jàppee woon ni ki jigéen bu baaxoo gis mbërëg, buñ baaxoo woon mbërëg. Te kon mooy fu aadaam yem fa lay yem, bu deret ji daggul mu teg ci ñetti fan, bu daggul mu xam ne dafa feebar. Mu ne xawlaani, foofu moom am nañ ci ñaari wax. Ndaw si ëmb te amagul ñetti weer, weer wu njëkk bi rek wala ñaareel bi, ndax dañ koy jàppee ni ki ñu waxoon ne ëmb na ba am ñetti weer, te mooy mbërëg mën na dem ba 20 fan, wala déedéet, comme amagul ñetti weer moo ko ëmbul ñooyam kepp, aadaam doo nga lay topp, bu daggul mu teg ñetti fan. Am nañ ci ñaari wax yoo xam ne ñoo yemoo ci borom Xalil. Ñaari wax yëpp Imam Malik moo ko wax. Imam Malik dañ wax ne wax bu njëkk bi la njëkkoon a wax, wax ne dañ koy jàppee ni ki nga xam ne dafa ëmb ba am ñetti weer, ginnaaw gi la bàyyi wax jooju jël ci wax ju njëkk ji, wax ju ñaareel bi kon ne dañ koy jàppee ni ki nga xam ne ëmbagul. Kon nag mu mel ni boo seetloo waxu ñaareel boobu moo gën a dëgër, ndax comme ginnaaw Imam Malik jàppoon na wax bële ba yàgg mu bàyyi del si ci wax ji, seet na ne kon jigéen bu ëmbee ba amagul ñetti weer daanaka mbiram du soppeekoo ak jigéen bu ëmb, wuute wuñu. Nee na wa in taqataa, ndem doggantal na tuhurun laab, laab bi continué wul rek di dem, day gis tey, suba du gis, ginnaaw suba mu gisaat, day doggantal. Mu ne kon na muy def mooy la faqat na tàppe moom ndaw si. Mbërëg mi dafa tàmbalee génn, bu laabee tuuti da génn, balaa mbërëg mi mat mu dog, balaa laab bee mat mu dogaat, donte sax doggantil bi ci benn waxtu la nekk. Mu ne kon it la faqat dana mu tàppe moom ndaw si ayaama demi fanu mbërëg deret bi, fan yi am deret daal moom du ko lim. Bu amee bés lëmm boo xam ne deret amu ca nag, bés boobu moom du ko lim. Faqat donga moo tax mu ne fan yi deret yi dong lay lim, wali fan yi nga xam ne deret ji dafa doggantal yooyu ko limaale. Feek nag bu boole yooyu muy lim nga xam ne deret am na ci du mot genn wàllu weer, foofu lay sañi lim. Waaye bu dee yi mu lim mën ne 15 fan dootu sañ lim. Boo amee 15 fan moom foofu mu laab. Fan yoo xam ne dañu toftaloo, bu dee dafa am 15 fan yoo xam ne dañu tegaloo nag nga xam ne gisu ci deret, kooku day xam ne bu gisaatee deret mbërëg mu bees la. Nga xam ne guddeeg bëccëg gisu ci deret, kooku moom ñëpp dëppoo nañ ci. Nee na mu def ko nag ala tafsili ca nañ ko farañ fàccee woon moom aji mbërëg ji, waxoon neen la buy soog a gis mbërëg, foofu day xool bu dee ku baaxoo ak ku ëmb, noonu ñu ko waxoon rek noonu lay def bu deret ji doggante te mooy aadam lay topp. Bu dee ku baaxoo gis mbërëg, su daggul mu teg ci ñetti fan, bu daggul moo xam ne dafa feebar. Bu dee kuy soog a gis mbërëg, lu mu ko jox rek feeg matul, feeg ak bu yeesul 15 fan. Bu dee ku ëmb, bu dee ginnaaw ñetti weer, wax nañ la mën na dem ba 20 fan. Bu dee ginnaaw juróom benn weer, mën na dem ba weer.
Noonu la koy defee. Su ma topp moom nag, topp hiya moom ndaw su mustahadatun, su fayee su 15 fan ci koo xam ne dafa baaxoo gis mbërëg, wala mu soog gis mbërëg, wala mu bëgg a weesu 20 fan ci koo xam ne ci 3 weer jëm 5 weer la, wala mu bëgg a weesu weer ci koo xam ne 6 weer jëm ci ba mu koy sippi, mu xam ne léegi mustahadatun ko njooñeel la, waaye dootul mbërëg, dafa yor feebar. Day sangu ci mbërëg moomu, julli, woor, ci jëkkëram, donte dara jàngi sottee. Moo tax mu ne wa taxtasilu, dana mu sangu. Kulla man xat, moom ki doon tàppe di xool bis yi nga xam ne moo am mbërëg. Liñ ko wax ne day tàppe nag du tax bis yi amul mbërëg mu ne damay toog comme jeexagul. Day sangu julli bis yi. Dégg nga, gis na tey mbërëg, tey du julli. Suba doggantal la, suba moom day julli. Ginnaaw suba mu dellusiwaat du julli. Ginnaaw suba mu setaat, sangu julli. Lu ci ne day sangu. Xam nga loolu nag lax di yàggu ci woon. Moo tax mu ne taxtasilu, dana mu sangu. Kulla man xataa, jamono bu deret bi dogee rek day sangu. Bu dellusiwaatee mu daal julli waxtu. Xam nga loolu jigéen ñi dañ faat waxtu yu bëri ndax loolu. Jamono yi muy tàppee ji bi wax na la bis yi am deret rek lay lim, yi amul deret moom day sangu julli. Lu dul nga xam ne dafa jort ne deret ji dana dellusiwaat balaa waxtu wee, waxtu yee génn bi mu nekk, boobu nag kenn du ko digal sangu moom. Wa tasuumu, te mu woor, ndeem doggantal na ànd ak fajar si, wala mu jiitu fajar, julli jëkkëram di seeg moom, ginnaaw ba mu sangoo ci nañ ko xamee woon. Loolu nag wuute nag borom téere bi ñu al irshad, moom dafa wax ne ko ku toll foofu ginnaaw day tàppe ay bis, daganul ñuy seeg moom. Da nee na moom mën ni julli woor nag, waaye nag nee na du sañ, duñ ko sañ a laal. Nee na su dee nag guddi rek la ko mbërëg mi ñëwal, kooku moom dana mën di julli di woor te fekk ci fan mbërëg, mbërëg bi guddi rek lay ñëw, nga xam ne heure julli day fekk mu laab. Xam nga loolu lu jar xam la. Bu nga xam ne balaa fajar deret ji dog, kooku julli du ko rëcc, koor du ko rëcc, ndax koor kenn du ko def guddi. Mu ne waaw waaw, boo nekkee ci mbërëg nag araamal neen nga fase ko, donte boo ko fasee mu tàbbi. Waaw, daf la pasem sunna. Xam nga foofu la gaa yi jaawale, nangam du pasem sunna, firiwul na boo ko defee du tàbbi, te day tàbbi, waaye def nga lu xaraam de. Ñu bëgg ñu war a fase ko ci laab. Te bu boobaa daañ ko forcé ci mu fayli ko. Loolu la gaa yi déggul it, forcé la ci nga fayli ko, moo lay wan ne pase bi tàbbi na, bu tàbbiwuloon kon doo fayli. Foofu la ibaadi yi ñoom mujtahid di jaxase naan pase bi mu tàbbiwul ak yi ci tàbbi na. Tàbbi ak li ñu digal bokkul. Lu tee nag ñu forcé ko mu fayli ko.
Ko fay, bu ko fayee mu nekkaat ak soxnaam.
Waaw, waaye benn pase bu ko benn. Pase bu benn ñu ne ñaar. Ak ñett ñu def ko fay. Parce que tàbbi na. Bu tàbbiwuloon duñ ko kon. Mu ne wal mu may si deret ja nga xam ne dafa aji jeqeeku. Xam nga léegi d'accord ne ni léegi dafa gis deret njorgel. Léegi nag ñi xamaatee ne gis na mbërëg nag, loolu lay leeral. Su demaatee ba yàgg mu gis beneen deret bu mu wuutee couleur deret bi continué woon, ba mu xam ne feebar la. Boobaa nag ñu xam ne lii du deretu jorgel bi moo continué, mbërëg bu bees mu. Waaw, soo mu ne wal mu mayisu deret jay aji jeqeeku walif deretu jorngel. Ñu ne nu mu koy xàmmee, ñu ne benn xeet bi soppeeku, wala melo yi soppeeku, wala mu gën a sew bële, wala mu gën ko fatt. Baada tuhurin, ginnaaw ba mu laabee ba noppi, laab goo xam ne tamma mat na, dañu wax ne ci yàq la, du summa, tamma. Tamma mat na. Bu boobaa kon deret yooyu wuuteeg deretu jorngel bi continué woon, loolu xaydun mbërëg la, bu ko jàppee day xam ne lii du jorngel waaye mbërëg la. Su ginnaaw bi mu deretu jorngel bi daw na 15 fan, xam nga laab bu mat foofu lay laab, foofu laab 15 fan lu mu néew néew ci wax bi gën a siiw. Kon beneen deret bu bees su ñëwee dañuy daal di xam ne mbërëg la, te kon daf koy tere julli, heure yi nuroog julli. Su deret ji ñëwee nag ginnaaw 15 fan te wuuteewul ak deretu jorngel ci dara, du ci xeet bi, du ci melokaan wi, kon day xaw de ba léegi day continuer jàppee ko deretu jorngel, ndax laab amul fu limite bu mu yem. Fokk mu am màndarga buy wane ne laab bi jeex na, te mooy deret ji ñëw wuuteeg deretu jorngel ba woon. Lu jamono ja yàgg-yàgg nag, deretu jorngel rek la koy jàppee, ginnaaw deret ji ba léegi soppeekuwul ci benn anam. Nee na ni ki noonu deret ji nga xam ne dafa jeqeeku sax njëkk de njëkk matuk laab bi. Fii mu daggee mbërëg bi, jàpp ne léegi deretu jorngel la, deret ji ñëw soppeeku beneen melo wala beneen xet te motagul 15 fan, kooku du ko compter, day jàpp.
Soppeeku gi du tax mu xalam ko, day jàpp ne ndax laab bi matagul. Lu dul nag mu sukkandiku ca waxu risaala ba andi woon xilaaf bi ne am na ñu ne laab mën na yem ci 8 fan, waaye wax bu siiw moom 15 fan la wax. Mu ne woon ndéem dafa jeqee ko deret walif deretu jorngeel ci melo wala ci xeet wa ñu àtte ba ñu àtte ne deretu mbërëg la, mu sax mu wéy ci loolu ba aadaam mat, mu dolli ca 3 fan ya mu ci doon dolli. Bu dee mën na dolli 3 fan mu soog mu mat 15 fan. Ginnaaw ga deret ji soppeekuwaat walif melow deretu mbërëg jëm ci melow deretu jorngeel, bu boobaa la testaziru du sàkkoo dolli ci fanu aadaam yooyu dara, déedéet, ndax defoon na li ko war. Léegi contraire bi la wax, dem ne léegi deret jàppee deret ji deretu mbërëg, ndax am na beneen melawu mu am bu bokkul ak deretu jorngeel bi. Moom aadaam 5 fan la woon, deret jooju mu gis ko 5 fan daggul, moo teg ci 3 fan daggul. Léegi même bu soppeekuwul daf ko jàppee deretu jorngeel.
Deretu jorngeel moom day ñuul am day xonq?
Waaw, day faral di ñuul, mooy gën a ñuul, mooy gën a xonq, moo gën a ñuul bële, ndax feebar la. Xam nga sang bi nga xam ne dafa tilim ci science boo ko jàng dañ la deret bu feebar, deretu feebar day ñuul. Waaw, tax mu ne fokk moom bu ñuulul it bu soppeekul ci couleur dana soppi, mooy gën a xasaw. Te ñaar yi fokk mu am distinction seen biir. Nee na la testesiru du dolli ci fanu aadaam yi, day sangu rek fu fanu aadaam yi motee. Kooku moom 3 fan yi di ñuy dolli ci aada sax du ko dolli. Loolu nag mooy sart bu fekkee ne dafa gis mu jóge ci deretu mbërëg jë mu yore melow deretu jorngeel, waaye su ko yorul dana dolli 3 fan, mais boo ko yoree nag soppeeku rek mu xam ne nag léegi feebar na, kooku moom dolli 3 fan sax. Waaye ñëpp ànduñ ci dem maa tax mu ne ala la sey ca wax ja gën a wér, ba nga xam ne ñenn ñu mujj ñi ci ngir mi moom leen wéral lépp lu ñëw ci ginnaaw borom risaala ji ñu mujj ñi nga bokk. Maa tax boo jàngul fiq nag téere yi ngay gis yu bees yëpp du téere, loolu du téere. Téere dafa am mutaqaddimoon ak mutaaxiroon. Boo toogee ba léegi nag nga bind, loolu tudd téere. Déedéet, loolu téere am na téere nga fi def. Waaye nag moo tax booy moo tax dañ suñ baakara mooy leen téere yu bees yi, yooyu du téere. Nee na ñu mujj ñi ñoom ñoo wéral wax jooju jëlee ko imam Malik dafa wax, taalibeem bi ñoo Ibnul Majishun wax, ñoom ñu taamu wax ba imam Malik wax ne moom moo gën a wér, te mooy ginnaaw nag ñaari deret yi ràññeeku na ba bii woon ko ne ko melow deretu jorngel la, te moom dafa yor feebar, dañu xam ne deretu jorngel dana ko yomb ñëwal, kooku moom du ci teg 3 fan, bu aadam jeexee jeex na. Waaw, laab nag nu ñu koy xamee? Mu ne wutuuru laab ci mbërëg def na ko xamee bi jufuufin ci fen di pay. Mu demee ba pay bi gisatul deret, gisul gel, gisul tikk-tikk, nga xam ne bu jëloon wëttéen dugal ko ci dara du taq, mu xam ne kon fendi na, mu xam ne mbërëg mi dog na. Aw xasatin wala lu ñuy wax ñooy, ñooy ndox mu weex la moo xam ne moom it mi ngi génne ci payu jigéen ginnaaw bu mbërëg jeexee. Ndox moomu su ko gisee rek day signalé ne mbërëg mi jeex na. Ñaari mandarga yooyu leen di xamee ne mbërëg laab ñëw na. Mu ne wuye ñooy boobu sax nag moom ab laxu moo gën a jotal ci wane mandarga ne mbërëg mi jeex na ci pays bu fendi, ndax mën na fendi ba yàgg mu ñëw tooyaat. Li mu waxtaadeti xaa nag ci koo xam ne baaxoo nañ ko woon mbërëg, waaye kuy soo gis mbërëg moom ñoom ñaar amul bu ci gën a keccalee dogu mbërëg. Waaye su boolee fendi nag ak ñooy moo gën a, moo booba gën a leerati. Mu ne fa tantaziruha moo tax dana comme bëlee gën a foor ñooy bi, fa tantaziruha sopp neen mu muñandiku ñooy boobu bu pay bi fendi rek, donte doy na ci màndarga mu njëkkante. Su dee ne fendi bi moo jiitu, bëgg neen mu muñandiku ñooy bi, bañ a jóg sangu ci saa si, na ko muñandiku wakay li aaxiril muxtaar yi ci mujjug waxtu mu weñ tànn wa, ba nga xam ne dina mën a julli ci muxtaar. Su demee ba mujjug muxtaar mi li ci des mën na fi sangu, dëgg ci benn rakk julli ko, mu soog a sangu. Maa nga xam ne dañ ko sopp, man dañu yemlu ko ci mujjug muxtaar ma. Mu ne wa fil mubtadaati, ku ko baaxoo la la waxoon tam. Bu dee ci mandargay laabu jigéen joo xam ne dañ koy soog a tàmbale woon mbërëg, muy mbërëg bi mu njëkk mbërëg, ndax ñooy moo gën a nekk mandargay setam ci mbërëg wala déet? Mu ne tëralu nun am nañ ci déngi déngi ci toxal ba, waxoon na la déngi déngi ñaar la. Ñoom jiitu ñi ñàkk andi àtte bi, ñoom ñu déngi déngi ci ñoom ñu mujj ñi, wala ci ba ñu toxal masala yi jëlee ci kii jëlee ñu déngi déngi ci lañ toxal. Bii nag déngi déngi ci toxal la, jëlee ko ci Ibnul Xaasim. Baaj yi dafa wax ne jëlee nañ ci Ibnul Xaasim, mu ne Jigéen bi soo gis mbërëg payam fendi rek doyul ci mu ne laab na, fokk moom ne déet, mu ne waaw kooku moom gis ñooy du tax mu ne laab na, fokk mu muñandiku fendi payam, donte moom nee na waxtu bi day génn. Nee na ndax loolu nag dana wuuteeg li ñu wax ne ñooy moo gën a jotal ci wane ni mbërëg mi jeex na ci ko baaxoo gis, mu ne déedéet, loolu dàqontewul ak loolu dara, ku ko baaxoo gis moom moom wax jooju. Am ñoo xam ne dañ ne déedéet, loolu waxuñu, moo tax ñu am te dengi dengi ci lañ toxale jële ci Ibn Xaasim. Woo tax nag bu dee nag kii soog a gis mbërëg mu ne wala sa déet alayha di ko war nazaru tuuriha, du moom rek sax, jigéen ñëpp ku gis mbërëg waru ko nazaru tuuriha, muy xool laabam xablal fajri, njëkk fajar. Toog ba mi nga ne nooy seet seet ndax laab na. Loolu sariya waxul na war na. Fajar daal buy waaj a jot, nga xam ne bëccëg baa ngi soog a tàmbali, foofu moom war na la nga seet, rawatina ak koor, ndax nga seet da nga mën a woor wala déet. Ñaari waxtu rek neen la ko seetloo. Balli fi nekk sax nee na inda naw mi fas nelaw ba balaa nga tëdd bëgg neen nga seet ko, ndax bu fekkee laab nga fi nga xam ne kon timis ak gee war na la. Wa subi ak suba, boo jóg di julli suba war nga seet foofu, bu fekkee laab nga, nga xam ne da nga mën a julli suba, bu dee koor nga xam ne da nga mën a woor. Ñaari waxtu yi rek moo la war. Waaw, yi ci des nag waru la moom. Moo tax mu ne warul aji mbërëg muy xor màndargay laabam boobu ndax fendi na wala ñooy bi génn na njëkk fenk fajar yi, toog ba 4 heures ngay jóg, déedéet, waru ko. Te fekk xel joxe woon ne war na ko mën a war, ndax war na seet ginnaaw muxtaaru timis ak gée ñi ngi yem ci fenk fajar. Soo toppoon sa xel day mel ni balaa fajar war na seet loolu, ndax bu fekkee laab na fi mu mën a julli gée, war a mën a woor. Mu ne loolu sax dañ ko sib, waxuñ sax ne waru ko, waaye sib neen ko, ndax gisuñu woon mag ñu jiituñu di ko jëfandikoo. Buñ daan tëdd daal foofu la war ñu seet ko, ndax nga mën a xam ndax ñaari timis ak gee war nga ko mën a julleem déet, ndax suba da nga mën a woor wala déet, waaye du caagee ne ca njëkk fajar nga koy def. Bu suba di dugg si it niki noonu. Nee na nag yemul ci loolu rek, boo déggee julli suba nee na moo yóbbaale yeneen julli juróom yi ci des. Waaw, tisbaar bu jotee dana seexat bopp, tàkkusaan noonu, timis noonu. Mu ne war googu nag dañu ko yaatal, maanaam day topp waxtu wa ba keroog nga xam ne des na ci waxtu wi loo xam ne dana mën a sangu, mën a julli. Bu boobaa nag la ca des nag moo tudd war-war boo xam ne dafa xat, ndax foofu moom sañu fi waxtaan, sañu fi def dara. Bu fekkee dem na ba li ci des sangu dong ak benn rakk bu mu def ñu julli waxtu bi ak li ci des, foofu moom loolu rek la fa mën a def. Boo déggee war boo xam ne dafa yaatu mooy bu ko neexee mu toog ba ca kanam, bu xat bi nag mooy sañatoo def leen lu jublu ci. Mu wax nag yi nga xam ne mbërëg moom lay tere. Wa mana a tere na mbërëg sixata salaatin, wérug julli, boo jullee du wér. Yonent bi nee na bokk na ci màndarga bés penc jigéen ñi bëgg woote lislaam, toog ci conférence wala ci mbooloo gàmm wala yu ni mel, nit ñi julli ñu yor mbërëg mi dañuy julli, bëgg ñu ne dañu xam julli dara jar bu tedd. Te mu ne mbërëg dafay tere wérug julli, boo jullee du wér. Wa sawmin ak wérug koor du wér. Wa wujooba wu ma day tere seen ak war, waru la soo dof dof loo ba def guy du wér. Coono kese amilatu naasibatu. Ñu ne waaw, lu tax nag ñu wax ne kon nag koor gi moom war na mu fay ko? Mu ne kooku beneen ndigalu Yàlla bu bees moo ko waral. Te heure bi mu yore mbërëg mu julli war, mais beneen ndigal moo ñëw wane ne ku mbërëg moom da nga fay julli koor gi, waaye doo fay julli. Waaw, wax na ne nag suñu maam Adama ala nabina wa alayhi salaam ba mu ànd ak suñu maam Xawa ñu ñëw fii ci àddina, mu gis mbërëg, fekk julli jot, mu laaj suñu borom, mu ne ko mën na ba ñu julli. Ba mu julliwul ba mu àggalee, mu ne ko ndax day fay? Mu ne ko déet, baal naa ko. Ba koor ga jotee nag, maam Adama daal di def comparaison, xiyaas julli ga ca koor ga, ne ko mën nga bañ a woor te laajul Yàlla. Yàlla ne ko comme laajoo ma nag, day fay koor gi. Borom kër baatam rek la am ci kër gi, boo ko xeebalee taal nga kër gi. Nee na moo tax kenn du wax ne waru fay fayam koor mi ngi bànqaasoo ca war gam ko waroon a jooxal. Jooxal ko waru ko woon, jooxal mooy war loon woor ci bis bi mu yor mbërëg. Nan ngay waxee ne war gi mu war a fay koor gi mi ngi bànqaasoo ci war gi ko jooxal bi waroon?
Même te ni mbërëg bi benn jañin lañ ñëw rek yàq na bis bi yëpp.
Waaw, su dee ci bëccëg.
Waaw.
Waaw, moom la wax dëgg, jigéen mënu nekk xut bu jamono. Moo tax nag mu ne loolu du mën a nekk.
Ma kooku ci usul la. Mu ne ba keroog bi nga xam ne mbërëg mi dal na ko, Yàlla da koy yëkkati ci moom war-waru jooxal koor gi, waratu ko. Donc moo tax fay gi beneen ndigal bu bees moo ko indi. Boo demee ci usul dañuy werante ndax julli bii ñu la waraloon, soo sàgganee ba julli woo ko, fay gi nga koy fay ndax beneen ndigal moo andi nga fay ko, wala ndigal liñ la joxoon nga war ko julli ci heure bi rek moo ko waral. Rawatina ak jigéen bi nga xam ne nag moom mënoonu mu julli moom. Wa tere na mbërëg talaaxan fase, nañ la ko waxee woon, jigéen bu nekk ci mbërëg araamal na ngeen fase ko, donte nag soo ko tàbbalee mu war de, te boobaa dañ la forcé nga fay li ko, su dee fase nga nag fase fay li la, waaye soo ko fase ñetti fase ci tàng-tàng bi yooyu ñoom Moustapha Guèye di bañ naan amul ngir seen ñàkk jàng, loolu am na naan Seydina Omar ak indi du dëgg de. Seydina Omar ci jamono yonent la ko fekk. Seydina Omar ñemewul def lu yonent def, xanaa dafa génne masala mi leeral ko rek. Mu ngi mel ni musalasu Xasaali bi nga dégg ci lasaraar, bu fi ne Xasaali ko génne de, li tax ñu koy askane da ko leeral donc nit ñi wi bind xamuñu masala yu bëri. Yaa ngi dégg ñaan Seydina Omar moo ko fii déet, Seydina Omar sañul sos dara ci diine. Nee na war tereet na ba tey moom mbërëg ba de iddatin tàmbale idda, kenn du tàmbale idda ci mbërëg ku ñu fas. Looloo tax ñu bañ ko fase ko ci heure boobu, ndax dañuy guddal iddaam. Soo ko fasee fan yooyu mu yor mbërëg yëpp kenn du wëlimaale. Bu boobaa day tàmbalee fa mu laabee ci mbërëg ma ca topp. Mu ne wa tereet na moom ba tey moom mbërëg wat a farjin laal pëy. Ku soxnaam yor mbërëg sañul sëy ak moom ci pëyam, leneen lu dul moom nag sañ na ci bànneexu. Soxna Aysa netti na ko. Nee na aw taxta isaarin wala la ca suuf ñëg ba sañu ko. Sañ na nag soxnaam takk sor beecoor muy bànneexu ci kaw beeco bi, waaye ci suufam nag diggante lu fii ba ci óom yi kooku moom sañu ko. Am na ngir yooyu nag ñoom dañ ne sañ nga ko, li ñu bañ rek mooy pëy bi, waaye boobu bokkul ak bu gën a siiw. Ñu ne xanaa boobu dafa setul ci mbërëg. Mu ne walaw ba'da naqaayin doonte ginnaaw set la te sangoogul, bu setee te sangoogul nga xam ne dafa mënul laal ndox di tiim di julli, du tax nga sañ sëy moom de. Ma tax mu ne walaw ba'da naqaayin doonte ginnaaw set la ci mbërëg, mooy téye mu mit ak ginnaaw tiim di julli, tiim boo xam ne dagan na mu ciy jullee. Li tax du mën a sëy moom, tiim boobu mënta yëkkati toj, faaw mu xaar ba mu sangoog ndox rek. Ñu ne ah faaw mu ne lu dul mu dellu ca masala bañ la waxoon keroog ne mooy mu àgg ci àgg foo xam ne nag borom këram bu sëyul ak moom loru. Xam nga léeg nit ñi gëj a sëy ba tax bu demee hôpital ñu ne ko xanaa da nga gëj a sëy. Boo àggee foofu nag daañ la may nga sëy ak moom ci tiim boobu, daañ na ko laal ci ginnaaw tiim, waaye bu dul loolu mu ne wa tere na mbërëg rafa xades yaa yëkkatim tojam mbërëg. Nit muy mbërëg ne damay dem sangu janaaba, du tax mu yëkkati toj bi de. Boobu la julli witeeg wird. Boo yoree mbërëg nag sañ nga dem jàpp ñëw wird. Boo yoree mbërëg waaw, loolu ne loo jàngu fàtte daa ci def loo xam ne ki mbërëg dañ ko tànn ak ki feebar dañ ko tànnloo, bu ko neexee wird, bu ko neexee du wird. Bu dee nag xamul masala bi da ngay dem jàpp te mënoo julli waaye ñëw wird ak wasifa wattee jëwal. Bu dee julli nag mënoo ko, boo jullee du jariñ. Moo tax mu ne tereet na mbërëg rafa des yaa yëkkatim tojam. Ki yor mbërëg nee na njàppam du wér, cangaayam du wér ci jamono bi mbërëgee. Ñu ne ba mu dul yëkkati toj, xanaa boo da ko ci yéenewul, mu ne donte yéene na ko ci. Mu ne walaw janaabatan, donte sax tojam moomu janaaba la woon. Dafa ne xelam daf ko jox ne ko comme janaaba bokkul ak mbërëg, comme am naa fi janaaba, maanaam war naa mën a sangu. Mu ne bu sangoo du yëkkati janaaba bi, Yàlla tere na mbërëg bi. Moo xam janaaba ba moo jiitu woon mbërëg ma wala moo ko mujj yëpp du ci dara. Wa tereet na mbërëg du xooloo masjidin tàbbi jàkk, jigéen bu yor mbërëg du tàbbi jàkk. Lu dul nag mu ragal ne bu duggul ci jàkk ñu rey ko, agresseur yi song neen ko, wala lu kooku moom lu mu yor yor mbërëg dina, bu dee jàkk ji la yaakaar ne mën na fa làqoo dana daw, wala mu ragal ñu jël alalam. Nee na fala taatikifu, du sañ def, du sañ duuf, mooy li'tikaaf. Jigéen bu yor mbërëg sañul duuf ci jàkk ji, ndéem sañu fi dugg, waxuma ak di fi dugg. Kooku wala tatuufu, du sañ wët kaaba gi, ndax kaaba gi dafa nekk ci biir masjidul xaraam. Moo tax jigéen bu yore mbërëg du ko mën a wët, ndax li ñuy wët yëpp yaa ngi ci biir jàkk. Li'tikaaf it kenn du ko def lu ci jàkk. Moo tax jigéen bu gisee mbërëg mënul def li'tikaaf, mënul wët, te bu ko neexee fu toll yor kurusam di sikkar. Te loolu rek mooy li'tikaaf, waaye nag tamit li manqué mooy jàkk ji.
Wa tere na mbërëg masxa mushafin laal kaamil alquran, lu dul nag ndaw soo xam ne day jàngale wala muy jàng.
Waaye ñu dem Makka nag ba mbër gar leen.
Dañuy toog soxna Aysa dala na ko. Moo tax bu dee commission yu grave yi nga ànd ak nit ñi convoyé yi nga am problème.
Du rey at yi, du def at bi.
Déedéet, bu fekkee du amul hadi, day toog ba kii yëpp jeex mbërëg mi mu wër kaaba gi. Xam nga wër kaaba gi rek la mënul def, man na dem Safa ak Marwa. Kaaba gi li tax mënu ko wër dafa nekk ci biir jàkk ji. Li ci des yëpp da koy taw Arafa def yëpp, dem Minan def yëpp. Mais bu mbërëg mi jeexul da ngay xaar ba sa mbërëg jeex nga wër kaaba gi. Problème bi kañ mooy gars yi nar a ñibbi bàyyi
Wër kaaba gi amul délai.
Déedéet, xam nga aj ñu bëri xamuñ ne ñetti weer la, gars yi dañ foog ne fi ñu ko concentré noonu dafa la yem. Alxajju ashhurun ma'lumaat. Fi ne bi fi ñu waree rek fi la weeru aj commencé. Boo gisee nit ñi du ñu wari rek commencé aj, mooy booy diir bi ngay armal day yàgg ci yow, ndax Arafa moo dafa am bisu bopp. Soo commencé woon wër kaaba gi dem Minan mu dese la Arafa, diir bi yëpp yi ñu araamaloon ci yow day araam ci yow, nga war ko xaar.
Kon Arafa bi moo tax ñu ko concentré.
Voilà, pour bañ muy affaire bi diir bi yàgg ci yow. Loolu lañ ci gaa yi jublu, waaye weeru aj dafa yaatu. Boo amee ngantit nit ñi duñ aj rek tabaski bi jeex nga mu jeex. Weeru tabaski bi yëpp prolongement la ci yow. Te ñetti weer yi kori digg tabaski yi ñooy ñetti weer yi aj. Ate Sëñ Malick ne def gumba yi dafa mel dañ ma doon tagg fa ma ngaaj. Sëñ Babacar ne ma ko laaj. Man gars yi dañoo dafa dem ci kaaba bi fekk ñu tëj ko mu daal bunt yi ne tëll dafa xaw ma ndax da ne ma ñëw laaj ko mu ne ñoom dafa mel dañ ma doon tagg far ma xas, ndax bu ñu waxee ne bàyyi naa ba ñu tëj kaaba gi ma ñëw mooy man kon jàngu ma ne alhajju ashhurun ma'lumaat jaayil la, xaw ma ne aj dafa am ay weer. Bu ma ubbee kaaba gi te weer yi weer si lu ma jëriñ ah. Nee na wa tere na mbërëg masxa mushafin laal kaamil dañ ko wax nag ndare koo xam ne day jàngale wala muy jàng ko kenn tere ko. Moo tax moom ñu bëri dala jigéen buy jàngale alxuraan wala muy jàng alxuraan ku yore mbërëg it dana am lu mu ci kaamil ci jàng xew. Laa qiraatan nag waxuñu jàng, jàng bi moom kenn terewu ko, mokkal alxuraan di jàng ci dënn kooku moom jàng rek ñàkk jàngale sañ nga nafar di tari ca dënn. Wundi faa su gësin dëgg-dëggam ci sere mooy demu deret la joo xam ne xaraja génn na mu lil wilaadati ngir jur, moo xam nag dafa ànd ak ndaw si bi muy jur wala mu bàyyi ba mu jur ba noppi deret bi soog a ñëw, deret du gësin la tudd. Waaye su jiitoo njur mi nag loolu du mbërëg, kooku la lëng mbërëg nañ koy jàppee rek. Mu ne walaw bay na kawamay ni donte deret ja nga xam ne moo génn ngir judd dafa nekk diggante ñaari seex. Xam nga ñaari seex mën nañ bañ a juddoo ba ci benn bés, fépp matul juróom benn weer ay seex. Deret jooju dox ci diggante ñaari seex yi nag lu mu yàgg-yàgg rek ñoo la gisin ko. Nee moo tax ba ñu tudd ñaari seex day fekk la nekk seen diggante matul la gën a néew ci ëmb, la gën a néew ci ëmb mooy juróom benn weer yu manqué juróomi fan. Bu fekkee ne seen diggante daal mat ni juróom benn weer yu manqué juróom benn fan, waaw kay loolu mën na nekk gësin, moo xam ñaari weer la wala mu gën ko néew, kooku gësin la ci la ñu siiwee. Xam nga waxoon na la ci Laxdari ba ne gësin mën na dem ba juróom benn fukki fan, juróom benn fukki fan mooy ñaari weer. Moo demee ne gën jaa bëri gësin si toone 60 la ciy fan de. Moo xam nag kuy soog a gis deretu wasin la wala ku ko baaxoo gis la, 60 fan yooyu nag amul fan yuñ ciy teg ni mbërëg naan bu continuer nga teg ci benn fan wala ñaar wala ñett. Déedéet, deretu ñaari seex yi benn gisin la. Su dee seex yi dañu juddoondoo wala bii juddu bi toogul yàgg kii judd, doo ko def ñaari gësin, benn gësin la. Moo tax nag mu ne deretu ñaari seex yi kooku benn gësin la, doo ko jàppee ñaar. Su fekkee nag ba ñuy wax ne benn gësin la mooy su fekkee li dox seen diggante ëppul 60 fan. Waaye bu dee kii dafa juddu ba am 60 fan nga xam ne gësinam jeex na, te mën na nekk ndax wax nañ la fekk matul juróom benn weer yu manqué juróom benn Voilà, kon léegi bu kii juddoo ginnaaw 60 fan yi gësini kële, kooku moom beneen gësin la doon.
ay seex lañu.
Waaye su fekkee juddu na balaa gësin bi day jeex rek benn gësin bi koy boole.
Loolu la nga cey dégg mooy yaa ngi commencé compter ci gësinu doom bu njëkk bi. Kii bu juddu woon ci 40 fan yi, fekkee 20 fan yi, du tax nga ne damay prolongé, ndax moom mën naa am bosam dem 60 fan, benn gësin bi. Waaye nag su ko weesoo nag, da ngay tàmbaliwaat beneen gësin bu bees. Nee na fa in taxallalahuma, ndem diggale leen ñoom ñaar nag, bu fekkee seen diggante dafa mat 60 fan nag, kooku moom fa nifaasaani, ñaari gësin lay doon, soo ko jàppee benn gësin de. Ku ñaareel ki bu juddoo ba da nga koy tàmbaliwaat gisini boppam, man dem moom it ba am 60 fan. Ndax seex bi moom dafa den seex boo xam ne dafa indépendant boppam, ndax bi muy juddu fekk ne gësini ka lay jeex. Su dee motu 60 fan nag, neen la waxoon ne benn gësin la. Mu ne wa taqattuuhu, doggantelu deretu gësin. Nee na min kal xaydi, mi ngi mel ni doggantelu mbërëg. Nañ la waxe woon ci mbërëg ne bés fan yi am deret rek ngay konti. Bu dee ci gësin yi noonu la de, moom mbërëg ñooy am atti foofu. Bi ci am deret rek ngay tàppe wàcc bi ci amul deret. Su motul 15 fan ci mbërëg. Waxoon na la su ko defee mu sangu julli woor jamono bu doggantelee. Ni ki noonu ci gësin bi, fan yi amul deret da ngay sangu julli de, loolu am nga jigéen ñi war nañ ko xam. Nee na wa man u mbajam moom moo gësin kal xay ni ki mbërëg la, li mbërëg doon bañ moom lay bañ. Tere la julli, tere la woor, tere la nangam, tere la dugg jàkk, yooyu lay bañ moom it. Ñoo bokk mbañ, ñoo bokk àtte ci bu doggantal bi. Waaye du tere jàng alxuraan boo xam ne ci dënn nga koy jàng, niñ la koy waxoon ci mbërëg, boo xam ne da nga mokkal. Soo yoree kaamil bi tey jàngalekat wala ngay jàng, terewuñ la ko. Wa wajaba, warat na, wudu un njàpp bi haadin, ci génn ndox mu ñëw haad, mbaawaan nañ koy firee ci wolof. Ndox mu weex la muy génn ci pays ndaw si buy waaj a jur. Ndox moomu day waral njàpp, toj na, day yàq njàpp. Boo fekkoon mu yor njàpp, bu bëggee julliwaat, day waaj a jur, ndox moomu génn juróogut. Kon léegi bu waxtu jotee day jàpp julli. Ndox moomu daanaka mook saw ñooyam, toj na njàpp. Li tax ñu muy toj njàpp, aada la ci ñoom ñu ci bëri bala ñu jur mbaawaan moomu génn. Te mu mbaawaan moomu toj la, ndax liñ ko aadoo di ko gis seen xaal mook saw na leen jàppale. Waaye wala heure la gën a feeñ fa Ibnu Rushd mu jëlee ko ci wuutee ba ne fi yow mooy dàq waram njàpp. Nee na xëy kat boole mosuñ ko jàng ci téere yi ñu jàngoon yi wax ne day toj njàpp. Waaw, baaxoo ko rek tax ñu ne day toj njàpp. Mooy Ibnu Rushd bañ na ne toj njàpp, ndax nee na baaxoo ko rek ci yenn xaaj jamono yi du tax nag ñu ne loolu kon mook taxawaay saw ñëwee. Baabun, lii bunt bu lay leeral la waxtu julli juróomi ak nodd ak liqaam ak seen ak sartam, seeni sart ak seeni sunna yi ñu sopp ci ñoom, yi ñu sib ci ñoom, ak atte jamuj, ak def julli ci mbooloo lan mooy atteem, ak booy wàññi julli ak boo koy boole, ak sartu juma, ak sunna yi, julli sunna yi, ak naafila yi, ak julli yi tàdd, ak sang néew, ak càng gi, ak rob. Mu ni al waxtu, waxtu wa. Bunt bi moo làmb yëpp, yi ci def nag da koy def ay faslu. Bunt moo gën a yaatu faslu. Al waxtu, waxtu wa, jamono ba ñu nattale ci sharia ngir mën ci tàbbal julli, alu muxtaaru ba di buñ tànn, nga xam ne moom la sharia tànn loo mu kàlla mu tàbbal ci julli, xaaj bu mu ko ca tàbbal du ca am bàkkaar. Dont ku ne xam ne ne njëlbéenu muxtaar moo gën. Li zuuri, ñeel tisbaar, min zawali samsi, ma nga dale ci jengel ñu ko jant ba. Mooy jant ba su tàmbali jógee ca mujj gën jaa njëlbéenu gën jaa kawe daraje wërngëlam ba nga xam ne moom la romb, wut si njëlbéenu ñaareelu gën jaa kawe darajaam. Jant bi dafay wër. Gis nga moo tax nga gis sa ker bu jubloo ni, nga dem ba mu commencé jublu ni. Loolu mooy jengar bi ko jant bi. Bu boobaa nag muxtaar daruri bi fu muxtaar mi fu mu yem, nee na li aaxiril qaamati, ba ci mujjug taxawaayu lépp lu mu mën a doon, lépp loo xam ne bu demee ba keram tolloog taxawaayam, su ci boolewul keroog jengar bi ko jant bi, foofu la muxtaaru tisbaar yem. Bépp mbir mu taxaw ci kaw suuf, suuf soo xamee ne dafa maasaloo nag, mu taxaw taxaw buy tema tembu keru lépp lu taxaw rek, moo xam miir bi la, moo xam garab gi la, moo xam nit ki la, su yem ak moom nag, moo tax mu ne bi xayri zilli zawali, ci lu dul nga ciy boole keru jengar ñu ko jant bi, boobu doo ko ci limaale. Foofu la muxtaaru tisbaar yem. Nee na njaal beenu keroog taxawaay boobu mi ngi tàmbalee keru zawal bi, bi mu jàng jengar ñu ko jant bi, mu jengar ñu ko sa ker fi mu yem, lu ci commencé doole ko foofu nga commencé lii.
Nee na waaye fi nga xam ne fa la wàññeeku bi day talu, xam nga ker bi boo xëyee day gudd, lu mu gën a dem di wàññeeku ba jàngar ñu ko nag, fi wàññeeku gi day talu nag, kooku nañ tuddee keru sawal. Kooku am na tënk waa nañ ko tënkal weer wu nekk keru sawal nu mu toll, benn ndëggoog ñaari ndëggoog nangam yooyu. Nee na kooku doo ko limaale ci keru taxawaay bi nga xam ne moom neen te la waxtu tisbaar. Mu ne woo moom nag fi muxtaaru tisbaar yam, te mooy fi ker gi tolloog taxawaay lu mu mën a doon lu taxaw ci kaw suuf, boo ci boolewul keru jàngal ñu ko. Awalu waxtil asri mooy njaal beenu waxtu tàkkusaan. Nee na boobu moom xaama yi taxawaay yooyu nag ñaar la. Bu njëkk bi te mooy fi waxtu tisbaar Muxtaar mi yem, nee awalu waxtil asri mooy njaal beenu waxtu tàkkusaan, maanaam njaal beenu Muxtaar mi. Moom itam Muxtaar moomu dana daw lil isfiraar yi ba ca gelug jant ba. Tàkkusaan dafa dugg si ci tisbaar ci mujjug taxawaay bu njëkk bi. Moo tax mu ne wastaraka bokkaale ne ñoom ñaar tisbaar ak tàkkusaan, li ngeen di wax inclus ensemble, ni muy inclus ci morom nga xam ne ñi ñoo éléments yi ñoo koy bokk. 5 minutes yi mujj ci muxtaaru tisbaar, 5 minutes yooyu takk mook tàkkusaan ñoo ko bokk. Soo fi jullee tisbaar ak nga tisbaar te doo am bàkkaar ndax ci mujj Muxtaar. Soo fi jullee tàkkusaan kenn du la wax ne tàkkusaan jotagul ndax mujj ci tisbaar la bokk. Ñoom ñaar ñoo ko bokkaale. Loolu ñoom ñaar rek ko am nag. Wastaraka bokkaale ne ñoom ñaar ci waxtu woo xam ne ñoom ñaar ñëpp boo ko ci julli am nga Muxtaar, bale day mujj Muxtaar, bii di njëlbéenu Muxtaar rek. Waaye fóore bi ñu wax Ibn Habib moom bañ na loolu, neen loolu am. Nee na 5 minutes bi mujj tisbaar rek kooku moom dañu sësuloo waaye duggante wuñu. Dégg nga mu neen wag ni mu toll diggante boobu ñu bokkaale bi xadri ihdihima ci kemtalaay kenn ci ñoom ñaar 5 minutes la toll. 5 minutes mën nga ci julli tisbaar, 5 minutes boobu rek ngeen bokkaale. Waaye soo dof dof loo ba mu mat 6 minutes wala 7, boo sàggu soo ci jullee tàkkusaan amuloo tàkkusaan, ndax bi ngay commencé kàbbar tàkkusaan fekk na tàkkusaan. Te foog mu leeral ko. Kemtalaay kenn ci ñoom ñaar bu ci nekk ñeenti ràkk la ci teew, di ñaar ràkk ci tukki. Loolu neen bokkaale. Fan neen bokkaale nag ci mujj taxawaay bu mu njëkk bi wala ci njëlbéenu taxawaay ñaareel bi, kooku wute. Mu ne waxal jàmm Yàlla seen bokkaale ñoom ñaar fii aaxiril qaamati nekk na ci mujjug taxawaay ba. Te lu laa bu njëkk taxawaay bi waxoon na la mooy bu ker gi tolloog taxawaay lépp lu mën a doon. Nee na boo gisee mu jiital boobu wax boobu moo lëng wax bi wax ne ci mujjug tisbaar foofu neen bokkaale, te mooy ku julli tàkkusaan ci njëlbéenu taxawaay bu mujj, ci mujjug taxawaay bu njëkk bi, bi ngay jeexal fekk taxawaay bi jeex, sa julli tàkkusaan kon wér na, ndax mooy donte mujjug tisbaar la dagat na, ndax bi nga koy tàmbali fekk dugg nga ci juróomi diñ bokkaale. Ku yéexe tisbaar it ba ci mujjug taxawaay, su ko defee bu fekkee ne ñoom ñaar foofu leen bokkaale ci bu njëkk bi, soo yéexee tisbaar ba ci njëlbéenu taxawaayu ñaareel bi, te mooy lu yokk ci taxawaay nit ki fi mu yem, kon am nga bàkkaar ndax Muxtaar tisbaar jeex na. Loolu mooy njëriñ ñi nga xam ñoom ñaar fan leen bokkaale. Aw awwali saaniyati wala ña nga bokkaale ci njëlbéenu taxawaayu ñaareel bi. Am ñu ne déedéet, fi ñu bokkaale taxawaay bu njëkk bi fi mu dem ba sax ba mu yem ak moom, foofu bokkul ci dara. Tisbaar mooy sar nag, su 5 minutes yu topp ci taxawaay bu mujj tàkkusaan commencé foofu, foofu leen bokkaale, kon tisbaar moo fekk tàkkusaan. Te bu boobaa kon li mu waxoon ci ginnaaw, soo jullee ci njëlbéenu taxawaayu ñaareel bi amuloo bàkkaar tisbaar. Waaye su dee wax bu njëkk bi soo prolongé tisbaar bi nag am nga bàkkaar. Loolu mooy njëriñ nga xam fan leen bokkaale ñoom ñaar. Moo tax mu ne wala ci njëlbéenu taxawaayu ñaareel bi neen bokkaale, te kon bu boobaa tisbaar moo dem fekki tàkkusaan. Bu njëkk bi tàkkusaan moo dugg si woon ci tisbaar bii ne, kon su dee wax boobu nga topp sax tisbaar moo fekki tàkkusaan ci njëlbéenu taxawaay ñaareel bi, te kon ku yéexee tisbaar ba ci njëlbéenu taxawaay ñaareel bi doo am bàkkaar. Te boo dof dof loo ba kon ba jiital tàkkusaan ci mujjug taxawaay bu njëkk bi, sa julli day yàqu. Te wax bu njëkk bi su doon moo am nag, boo ko jiitalee tàkkusaan mu daj seeg mujjug taxawaay bu njëkk bi day wér. Mu ne xilaafun am nañ ci wuute ci siiwal ba. Ibnu Rushd moom wax bu njëkk bi la feeñal de. Ibnu Ataay loolu la siiwal moom Ibnu Rashid. Ku ñuy wax Sanad ak Ibnu Alxaajib ñoom waxu ñaareel bi leen siiwal. Moo tax nag mu andi xilaafun ndax ku ci nekk am na fóore bi la taxawal. Wa waxtu wañu tànn ñeel timis, lil maghribi ñeel timis, xurubu samsi mooy muur, mooy sow mboolem murum jant bi de, ronron bi. Boo ko gisatul lu mu leer leer, Ci ñëw daa ne timis kukku kenn waxu ko, timis danaa jot fekk mu leer nañ. Boo ñëwee daal jàkkaarloog jant bi, dara doxul si diggante, nga xool ko nii ba mënatoo ko gis, dugg na. Jant sono. Ay leer naag leer loolu soo nekku ci. Li sëñ Moussa Diop mu ne amee ci taan ba mu ne wolof rek moo ñëwee ne jant sono waaye timis jotagul. Jant kay mooy man rek timis. Nga ne jant sono waaye timis jotagul, foog ñu xaaras la. Boo demee daal ba nga xam ne de yéeg nga ci kaw doj bu kawe, gisatoo ko, wala nga yéeg ci étage bu kawe, gisatoo ko, jant bi sona. Fan la muxtaar mi yem nag? Moom dafa xat de lool. Moo tax mu ne bi qadri suruta, ma nga nekk ci kemtalaay sartam yi rek, bi qadri fi'la, ci kemtalaay defam moom julli ga. Diir bi ngay julli tisbaar timis muy ñetti rakk, was baada shurutiha, gannaaw ay sartam, mooy nga def laabu xadas, laabu xabas, sol sa mbubu suturaal saaba, jublu xibla, ñu nodd liqaam, nga julli timis, muxtaar mi jeex. Am nag ñu ne te dolli neen ci ñaar rakk naafila yi. Boo jullee timis ñu ci tegaat ci diiru boo mën a naafila ñaar rakk, ci la muxtaar mi soog a jeex. Nee na li xalam ci laabu xadas mooy sangu. Booy calculer laabu xadas, waxuñ nga calculer jàpp, jàpp moo gën a gàtt. Sangu mi gën a gudd ngay calculer diir bu ngay mën a sangu. Donte sax yow yore wa cangaay, booy calculer, calculer cangaay ngay calculer, wala nga calculer kuy tiim, bu dee da ngay tiim. Mu ne déggee neen ci li borom xalil wax ne kon dagan ni nit ci timis jot nga muñandiku, ginnaaw wax neen la man di foog nga calculer diir bi nga fiy sangoo, diir bi nga fiy jubloo xibla, diir bi nga fiy noddee, diir bi nga suturaal saaba. Man nga timis jot. Moo tax ci yenn ngir yi dañuy julli timis pour bañ dañ koy jëfandikoo toog 2 minutes, 3 minutes. Waaye du ngir Maalik du ko def nag, am na ci xadis yi nag.
Makka de rek nodd.
Daa tëju.
5 à 7 ba 10 minutes sax.
Voilà, mu ngoog, loolu moo tax ñu sañ ko, ndax li muy xat-xat am na tuuti distance. Mu ne wa waxtu muxtaar lil isaa ñeel gee mi ngi tàmbalee min xurubi xumrati safaqi, ci sow xonk xonk jant ba. Fu xonk jant bi sooyee, timis jot na. Waaye ngir Abu Hanifa nee na déedéet, fokk weex weex yi demaale mu soog a jot. Moo tax timis bi bëgg nga yéexee ko, ndax ngir yëpp d'accord yow kon gee ma naan timis. Waaye yonent bi nee na sama xeet ñu ngi ci yiw, yow ñuy yéex a julli gee. Da si aj maa def ko fonkoon lool yéex a julli gee. Xonk xonk yi moo tudd safax. Muxtaaru gee rek fu mu yem? Mu ne li sulu si dem na ba ca mujj ñetteel ba ël ëwli bay njëkk ci guddi gi. Guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi fa la muxtaar gee yem. Nee na waxtu muxtaar li subi ñeel julli suba minal fajri, mi nga dalee ca fajar. Fu fajar fekk te asadiqi wee ji dëggu, dafa am fajru kaasib, am fajru sadiq. Fajar bu dëggu mooy day wesaaroo, bële nag moom day jóg taxaw vertical bi. Boobu fen boo gisee leer gi ne caw nii rek, moom ni comme yat taxaw. Fajar day signalé mi ngi waaj a jot mais jotul. Mais bu tëddee nii nag horizontalement nii nag, talalu ci penk bi, moom boobu mooy fajar bu dëggu. Ma de góor gi Mbuuda Mbuub si Haj Malik moo ko jàngal fajar, moom moo ko jàngal si xew yi. Te nee na fajar ak timis daaw ci dëppoog nit ñi mukk moom si xew yi. Dañuy wax fajar naa ñi nee na wérul, timis kukk. Biñ demee ba mu wesaaroo ci ndeyjoor ak càmmoñ ba matale gox gi, boo xoolee ci penku ci horizon bi, fan la yem? Mu ne lil isfaar yi jëm ba ca set ga. Bu fekkee bu Allah ala bay aji ka gën jaa kawe, boo demee ba boo gisee nit xam ne kii diw la, boobaa nag fa la muxtaar suba yem. Boo taxawee ci barab boo amul dara lu ko muur, ci koo xam ne bëtam neex na, nga xàmme ko, kooku moom julli foofu la muxtaar boo moom nag julli suba. Al wusta mooy julli ba nga xam ne moo diggu doomu bi Yàlla wax salaatul wusta. Nee na mooy julli gi gën a màgg. Wusta foofu doo ko firi diggu, mooy gën a màgg. Ñenn ñi ne wala mooy bi diggu doomu diggante ñaari guddi yoo xam ne dañu digg, dañu bokkaale, ak ñaari bëccëg, ak koy julli yoo xam ne ñaari dañu nekk ci guddi, lu mel ni timis ak gee, lu mel ni ñaari julli bëccëg, tisbaar ak tàkkusaan. Bu ko defee nag fii nag dootoo wax timis ak gee, ginnaaw da nga bëgg def salaatul wusta. Li lay xamal nag dañu daanu mooy ñoom léegi dañu soppi, dañuy jël suba bëgg ko dugal ci guddi. Tas ci Ahmad Tijaani nag nanguwul, waaye ci jaay may salaatul wusta mu julli tàkkusaan, te loolu la yonent wax ci xadiis bu wér. Nee na soo bàyyi julli tàkkusaan ba timis jotee am loo ngant, da ngay tàmbalewaat ci gees loo amoon ci Yàlla ñàkk. Da ko wax Cheikh la jël ko.
Day takkusaan ba
Waaw, tàkkusaan mu gën a foor ba timis mooy gee bi. Topp conférence yi rek wala nga topp séminaire yi ñu julliwuloo.
Bu timis loo amoon ci Yàlla ci tiyaaba di nga commencé à zéro. Mais gaa yi def ci seen ziar général yi, dégg naa ne mu daaw jéeg loolu gaa yi def. Ne leen yéen doon sàkku si tiyaaba far lor sa bopp nag. Xam nga waxoon na la ci risaala ne boo demee ci ahlu Medina dañ ne salaatul wusta moo julli suba. Loolu lay dëggal fii, waaye loolu Cheikh moom da ko dindi, ñoom dañuy làmbatu ndax ni ñu bëgg a régler problème bi baaxul. Ñoom dañ ne moo nekk diggante ñaari waxtu julli yoo xam ne bu ci ne ci guddi la, te boobaa suba leen bëgg a boole ci guddi. Boobu bokkul ci guddi, suba bu bokkul ci guddi doo commencé war ci julli suba. Suba ci bëccëg lañ ko boole. Mais comme lëndëm na, ñoom ñu ne dañ ko bëgg a yëgal ci guddi pour arranger affaire bi. Waaye ñu ne nag su ko defee ñaar féete ko ginnaaw moom suba, muy tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee féete ko ci guddi. Nañu ko bëgg a arranger. Fekk tàkkusaan la tigi. Moom nga dégg Yàlla wax ci Alxuraan, yonent Yàlla Suleymaan ne fas yi nga xam ne moom la waroon a jihaadee, ñu di ko ñuy défilé ci kanamam, mu ne fàtteloo neen ma julli, julli boobu julli tàkkusaan la. Moom la yonent bi dem ci xaret Lahzab, ñu gàllankoor ko ba timis mënu ko julli, mu ne Yàlla na Yàlla rëbb ñi nga xam ne ñoo dox sama diggante mu mënu julli salaatul wusta ci waxtu. Loolu day leer na, salaat tàkkusaan la. Boo demee ci kaamil soxna Aïcha, moom njànginam sax dafa ne xafizu ala salaati wa salaatil wusti wa hiya salaatul asri, moom yax la ci kaamil. Mooy julli tàkkusaan te ñu mujj folli njàng moom, waaye nga xam ne kon piri la ca. Booy julli doo ko sañ a jàng, waaye kon piril na la fekk si ne Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci la mu la wax. Mu ne wa in maata, ndeem deena mu moom mu kàllaf wasatal waxtu, ci digg waxtu, ginnaaw waxtu dafa yaatu. Waxta seetaan di le man léeg nga ne naa bàyyi ba ci digg waxtu bi ma julli. Bila adaayin, ci lu joxe. Tisbaar ngi commencé 1 heure, surtout jamono ji 1 heure moins 5, nga naa dem ba 2 heures quart, nga dee ci diggante bi, ñu ne lam ya si du am bàkkaar ndax waxtu yaa ko war. Ah, lu dul nag ilaa an yazunna, lu jortoo na mu almawta dee. Boo jortee dee nag, boo jiitulul moo am nga bàkkaar ndax yaa ko. Bu dee dee gi def la bett lu maar di taali di dox oto lay fut, waaye ginnaaw feebar nga ba yaakaaratu sa bopp. Moo tax Baye Xalifa Ñas tisbaar bu génn àddina, soo toogee mu ne wax ci mu ne la Xalil waxoon kat, kon nag dama teel a julli, moom xaaru jàkk ji dara, nga xam booba yaakaaratul boppam. Foofu doo ne damay xaar 2 heures quart julli de. Ginnaaw ci miseeram bi 1 heure moins 5 ci jamono yi nga xam ne 5 heures moins quart ni julli, booba 1 heure moins 5 lay jot. Bu dee jamono yi julli 5 heures, 1 heure, mu boobaa ne di nga dee di julli yow. Bu dee ginnaaw jort nga ne da ngay faatu, xam nga daanaka feebar bi yóbbu nit moom bu agsee ci moom dana xam ne bokkul ak feebar yi njëkk yi ko daan dal. Seen yu bëri dañoo xam ne dañu def feebar boobu muy gën a diis gan. Ñu nag njort li doon du njort lu dëgër sax, boobaa dafa war a jiital waxtu bi de ci njaal benn muxtaar, sañul dem ba ci digg bi, day am bàkkaar. Wala doolu la gën li fasi ñeel aji wéet, koo xam ne moom doo nga nekk ci dëkkam, wala dëkk moom rekk fii jullit ci dëkk, amul mbooloo mu mu jullee. Nee na kooku moom li gën ci moom mooy taqdiimuhaa, jiital julli mutlaqan, julli gu mu mën a doon, imul bu dul tisbaar rek, ci jamonoy tàngoor bi nga xam ne jàng ñu ci risaala ñu ne dañ bëgg nga seerlu ci hadis bi, kooku toujours muy jiital ginnaaw moom doo ngay julli. Ak mbooloo moo xam ne du yokk mukk, ñoom rek ñuy julli, kenn du fi julli, du ci dolleeku. Ñuy teel a julli moo gën ñuy naan dañuy xaar ba ci digg bi ñuy ñëw julli, kenn kenn du ñëw. Te waxoon ne la xadis bi wax ci njaal bi wenn julli muxtaar ni mu ëppee doole digg bi, digg bi ni mu ëppee doole mujj. Mu ne li gën ci kenn it mu di ko julli, bu dee moom moo julli moom dong moo ëpp ci doole, wa ëpp ci na doole mu jiital julli ala jamaatin, ci mbooloo moo xam ne ñoom dañuy aaxira wa ñu ngi julli ci mujju muxtaar. Mbooloo li muy baax baax, bu fekkee mbooloo mi ci mujju muxtaar leen di julli, yow kenn nga julli ci njaal benn muxtaar boobu. Naa tax bëgguñu mbooloo muy dem ba ci mujj muxtaar. Mbooloo kay lu mu xiir xiir ci xaar ñu ne yem ci diggu muxtaar. Ah déet, timis moo ci raw, timis moom xam nga dañuy génn muxtaar mi far moo tax wàllu. Nee na moo tax nag bu kenn julli li mbooloo di am am solo, kenn julli moo la gën ci kenn, moo gën ala jamaatin, ci mbooloo mu koy julli aaxiro ci mujj muxtaar ma de. Bul dégg mukk julli mbooloo foor na ba tax nag ngay dem ba ci mujj muxtaar. Maa si ñaar dafa daan wax ne même xadis bi boo ko seetloo sax maara itaali dafa mel ni li muy dagan dagan nga julli ci mujj muxtaar, nee na bàkkaaram ci, ndax xadis bi dafa ne kooku njéggal la, nee na njéggal nag ku deful dara lu ñu jéggal. Noonu la ko daan firi. Déglu nga ko keroog de.
Teg neen kasetam sëñ Haadi. Ah, ci wàllu wëjëre ñaar gàmmu gi de, bis bu ngeen gisee góor yi jigéen ñëpp na ngeen ma jàppale, góor ak jigéen daal bis bu ñu fi daje ngeen wax ma rek, buñ jaxasoo daal ñu bàyyi gàmmu gi. Nee na Seydi Alaaji Rawaan Ngom radiyallaahu anhu ne benn waay dafa ne ko gàmmu ga ma dem jig neex na de. Mu ne ko mbaa jaxase wu ñu góor ak jigéen? Mu ne xakkañ. Mu ne ko kon da xam loo fa dégg waaye jaru. Ah, mu ne Ngom wax na dëgg de. Seydi Maalik dafa ne ala azimu lil wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami adulu. Gàmmu li muy foor foor, fekk si ñaari wax ne guddi yëpp guddi moo lu ci xam nga ñu bëri dañu war a laylatul qadr gën a foor. Déedéet, guddi gàmmu gën a foor laylatul qadr. Ànd ak loolu yëpp dana lay jur loolu nag ñoo ko ndax loo fa taataanoon da nga ko ñàkk. Maa tax borom jaamal ci la bàyyi ñëw gàmmu Tiwaawan. Am gàmmu bu mu ñëw, bu demee ba yàgg mu bëgg tuur ndox, ba mu génnee da fekk benn jigéen da nga ne copp fële, moom jaxasoo sax, dafa ne copp fële muur. Mu ne yéen lay jigéen nañu naaw noonu la teggee. Man xaw ma jigéen ci gàmmu. Bul fa ne gàmmu ci aj Maalik doomu jigéen ñi wala soxnaa yi ma seen ko fekk. Bu bés bi delsee day dem kër gu mag gàmmul leen ñoom jigéen ñoom moom ngénte waaye duñ ko fekk ci jumaa ji yaa ba dem maxtaar ma de sëriñ bi waxoon ne fi mu ne daal bàyyi woon gàmmu gi moo gën. Waaw, mu ne ñëpp xam nañ ne gàmmu gi sëñ Habib bu benn waaye di ko laaj ba yàgg mu ne ko laajal bu kas bi jóg na waaye ñemewu ko laaj. Mu ne ko xam naa li sa xel daal gàmm ngay laaj, gàmm gi fo rek léegi fo rek la. Mu ne xam nga jël taabal teg ci biir jumaa ji di way di dégg loolu ma ne bokku ci ni. Sëñ Habib ne mos xam nga mi ngi njëkk gàmmoo ci jàkk ji ñuy wax jàkk yi minbar ci Sindoone jëndar, jàkk ji étage la. Sëñ Habib ya sëñ Habib, sëñ Habib moo ko nekk. Jàkk jooju boo demee Sindoone étage la. La tax muy étage, si aj may de gàmmu jigéen ñëw di sarxe, mu ne man de bu déwénee du ma gàmm. Maalik xamuñ de gàmmu jigéen ñi ñëw di sarxe. Borom jàkka ji Jóob la sant, ñëpp xam ndax ku tegewoon dafa tabaxaale ay néeg yu wër jàkka ji ba léegi taalibe yi fa lañ dal ak jirim yeeg jigéen ñi amul jëkkër. Mu ne ko loolu du ci boole, bu dee loolu rek la déwén dama lay tabaxal étage, yow nga nekk ca kaw di gàmmu, jigéen ñi nekk ci suuf doo gisee ñoom. Mu ne waaw, loolu day bu dee Maalik xam naa. Mais bis mi gàmmu gaa yi fett su mu ne say batu kaay Maalik xamul di gàmmu ñu fett su kaay mottali gàmmu gi Maalik dem na. Nee nag boo tax li gën nag mooy mbooloo li muy baax baax, waxuñ mbooloo muy dem ci mujj muxtaar. Boobaa yow nga julli ci njëlbéenu waxtaan ne moo gën, donte am na wuute waaye wax moom loolu lay xaw. Walil jamaati ñeel na mbooloo taqdimu xayri zuhri, la gën ci mbooloo mooy jiital lu dul tisbaar. Mbooloo tisbaar rek ñu bëgg mu yéexee ko, waaye lu dul tisbaar nag mbooloo di ko julli ca njëlbéenu muxtaar ma, nee na moo ëpp doole. Mbooloo ma ñuy wax nag mooy mbooloo may xaar ñeneen, ndax waxoon nañ la mbooloo mu takk nga xam du yokk, kooku moom taxul ñuy wax. Boo gisee ñu ne woon kenn julli ci njëlbéenu muxtaar moo ëpp doole mbooloo muy xaar mujj ga, ndax kenn ki dana jot ngëneelu njëlbéenu waxtu, te boo xasee julli am ngëneel loolu beneen dootoo baamu ak mbooloo muy julli ci moo mujj muxtaar. Ba ñuy wax ne boo gisaatee mbooloo da nga baamu, day fekk mbooloo mu julliwul ci mujj muxtaar, ndax mujj muxtaar mi boo ci sesee boo yéexee rek drapé rakk bu mujj bi wala ñaari rakk yi sax dugg ci biir daroori bi. Mbooloo nag bu ñu toogee julli ci donte julli jumaa la ci tartaru ci tartar. Nee na mbooloo moo xam ne day xaar keneen sañ na jiital te moo gën ci moom jépp julli bu dul tisbaar ci njëlbéenu muxtaar mi donte jumaa la ak lu mu tàng-tàng de. Nee waaye la gën nag wala gën ca xiirwaa mooy yéexee moom tisbaar ginnaaw lu dul tisbaar bëgg nañ mu yéexe ko tisbaar nag moom atte mooy la gën ci moom mbooloo mooy xaar ñeneen yéexee tisbaar ci jamonoy sedd ak jamono mbooye boo xam ne tarut mu yóbbu ko liiru xaamati ba ci ñeenteelu taxawaay de. Bu demee ba ker bi door a toll ni boo ko xaajoon ñeenti xaaj, bu jëlee ñu benn xaaj bi boobaa foofu boo bu fekkee du jamonoy tàngoor bëgg nañ nga yéexe bu foofu. Moo tax Seydi Malick tànn ndees rek boobu te fekk tubaab bi colon yi nag ñoo ne woon dañuy sieste, moo tax bëgguñ ko julli une heure, ñoom une heure lañ doon julli. Xam nga Seydi Malick ci diplomatie bi nag xam na ne yàlla moo la toppaloo buur àddina, waaw xëccoog moom ba mu soxla yàlla dara seetaan ndax day xam ne yow yaa jéggu dëgg. Ginnaaw julli une heure lu farata te tubaab bi bëgg na sieste, nee na neen bàyyi ba 2h15 te yow génn goo njal benn waxtaan. Ah waaw kay dara xul.
Muy doon jàngale waxtu nag, wax ne lu àddina soppeeku soppeeku 2h15 mën di tisbaar. Mu ne nag moo loolu wax ne la bu fekkee jamonoy sedd la wala muy jamonoy noor te taro tàngoor wi tarul lool. Kon nag bu dee jamonoy tàngoor nag, mu ne woyu zaadu def na ca dolli, dootoo yem ci ñeenteelu taxawaay bi rek, danga ci dolli li shiddatil xare ngir taruk tàngoor wa. Mooy ker gi bu demee ba nekk xasab, bu demee ba yokk ci lu ëpp xasab, bu dee jamonoy tàngoor loolu nga ci dolli ngir nit ñi mën a dajaloo. Nee na ndax waxtu woowu jamonoy tàngoor daf leen di fekk seen soxla, ñi di soog a añ, ñi di soog a noppalu. Moo tax bu dee jaru jamono tàngoor na nga ko jàng woon ci sa risaala bi, dañu bëgg nga dolli ci. Jamono bu nekk bëgg neen nga yéexee tisbaar, bañ ko julli ci njalbeen njalbeen temb temb. Tak ci mu diwana nu di ba mu ne soppeef na taaxirul isha, yemul rek ci tisbaar, te loolu moo am it ci xadis ba, ñi yéexee gee xalilan lu néew. Gee it bëgguñu rek ñu bërët rek nga julli gee. Loolu ñe rawatina ñi nga xam ne ñi nga dëkkee ci peggi peggaanu li ñuy wax banlieue yi, ndax ñooñu dañuy liggéey biir Dakar balaa ñoo wàcc, surtout jamono yi transport bi, bëgguñu rek bismillah gee jot na nga daal di tàmbali. Rawatina nag sunna si ci nekk ak nga li nekk ci yéex a julli gee. Mu ne wa in shakka ndéem sikk ne aji namm julli wala sikk si dab ko, muy sikk fii du xoolil waxtu ci tàbbi waxtu wa, lam tujji julli ga du wér de. Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk. Booy sikki sàkk waxtu yi dugg nag duggul mu julli. Waaw, moo tax faw waxtu yi wóor ne la dugg na. La sëñ Ousmane Kane daan wax, nee na yéex a julli li muy garaaw garaaw, teel a julli te waxtu bi jotul la ko yées, ndax moom kër yéex a julli am na julli dafa am bàkkaar, kii nag moom dafa amul julli. Ba daasi bi dégg na julli ci njëlbeenu muxtaar baax na rek, ba mu la joo mukk nga julli te fekk yaa ngi sikki sàkk, ndax yàlla day boo sikki rek courant bi waroon na am day yàqu. Nee na bu ko leeree ne moom bu jullee ba noppi dafa jiitu waxtu wi wala leeru ko yëpp du tee baaxul, wala sax nee na wala waqaat doonte tàbbi woon na julli gi fii ci biir muxtaar mi, kon it yàqu na. Bi ñuy julli kàbbar da nga doon sikki sàkk, nga sëlmal, ginnaaw gi mu leeral ne ci biir julli bi sikki sàkk si moo ko yàq, ndax yaa da loolu ci yëpp yàlla la bokk, warul julli te leeru la. Kon nag waxtu muxtaar ji ne léegi ñu ngi ci doroor yi, mu ne wa doroor waxtu ba nga xam ne ko jóg lor la, ñu loru nen ko may ñu ci julli te duñu am bakkaar. Mu adal muxtaar yi ma ngi dikk ci ginnaaw muxtaar, fi muxtaar yem rek fa la doroor yi tàmbale ci julli yooyu ñu la wax yëpp, dara doxul seen diggante. Muxtaar yi doroor rek am, ñett amul. Sëñ Mansour wax kaw ak suuf moo am diggante bi, kenn du fi taxaw. Su ko defee nag su dee ci julli suba, waxoon na leen ca set gu gën jaa kawe fa la muxtaar mi yem, foofu la daroori bi yem ko tàmbale li tuluu'i wuti fenku jant ba fi subi ci julli suba. Su jant bi fenkee pet ba nga xam ne moo gën a féetee kaw ko tàmbale feeñ, foofu la daroori suba yem. Tàmbalee ca set gu gën a kawe nga xam ne yaa ngi xam ni tàmbale, foofu la tàmbalee yem fi jant bi fenkee. Wax da lever du soleil boobu nga gis ñuy joxe, kooku ci julli suba la. Léegi nag mi ngi ñëw ci tisbaar ak tàkkusaan, ñoom ñoo bokk daroor yi, mu boole leen seen daroor yi. Moo tax mu ne war dana fi tisbaar fi muxtaaram yem, te mooy njaal benn taxawaay bu njëkk bi. Tàkkusaan waxoon na la muxtaaram yem ci gelu jant bi. Kenn ku ne fa sa muxtaar yem fa ngay déparé nag, ñu dem bokk ñoom ñaar nag fa seen mu daroor yi yem, mooy lil xuroo bi ba sow jant bi fi réew mi ci ñaar tisbaar yi, mooy tisbaar ak tàkkusaan. Loolu moo tudd tasniya taxlib, duel boo xam ne du duel dëgg-dëgg. Ñaari tisbaar amul, tisbaar ak tàkkusaan ñoo am, nga jël benn bi tuddee ko tisbaar, notal ko na ñaar te fekk benn. Duel xam nga mooy ñaar, loolu da ngay notal benn bi rek.